Ñu tëj ponk boobu balaa waxtu ñu xoj. Maa ngi ñëw ci yow léegi, bàyyi na ci programme bi, incha Allah, salon de l'entrepreneuriat bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal. Oustaz, keroog bi nga fiy jógee, am na kàddu yoo xam ne jot nañu ko yëkkati ci lu ñenn ñi, waaye nag gis nañu ni bërëbu jullikaay dañuy gis saa bu politicien génne wala ku xaw a ràññeeku tuuti rek, da nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne amaana est-ce que place boobu bërëb la boo xam ne war nañ ko mën a waxee loolu. Keroog bi ñu jullee it Tabaski ba pare, dégg nañu amee ndoy tontu la. Waaw.
Waaw, soxna Fatima, man de fii laa toogoon. Ma wax leen ne bu ma sañoon ngeen comprendre lu tax muy wax pour ngeen noppalu. Fii laa toogoon, monsieur Mbaye.
Dëgg la.
Kon mënatuma dellu sax di ci waxaat, damay woya di quoi. Maa doon wax sénégalais yi ne kii lii moo tax muy song Sonko, pour ma noppal leen, yéen ñi ko jàppee guerrier ak yéen ñi xuloo moom ci plateau yi. Noppalu leen, lii ko tax a wax. Loolu laa fi wax keroog. Kon bu génnaatee tamit def noonu, bu ma ci waxaat, kon nit ñi dañu mën a oustaz déet, yaa waxoon buñ ci waxaat.
Wallaay.
Yaa ngi dégg. Ku nekk na dem ak sa conscience rek. Xam naa li ma xam. Ma jële ko ci làmmiñam. Xëy na Yàlla nattu ko mu tuddal ma ko, lii moo tax may song Sonko. Ku bëgg a xam lu tax muy song Sonko, dem dellu ci loolu rek nga noppalu, di nga xam ndax am nga temps wax ak moom wala temps pour fan ko. Loolu daal laa bëggoon noppal Sénégalais yi.
Mi ngoog.
Waaw.
Ci Bougane lañ doon wax léegi. Génne na benn communiqué ni ngi tey rek di ñaawlu taxawaay bi nga xam ne El Malick def na ko jëmale ci li nga xam ne mooy chauffeur si. Dinaa la Bougane instant yaramam fa tàng.
Waaw, xam nga dogguma la sax balaa may jox monsieur Mbaye, Balaa may jox monsieur Mbaye mu réagir, mais am naa yu ma waroon suñu écran bi bu baaxoon, am na ñaari julli yi fi romb.
signé lu ni mel.
Ñu tëjee ko su nekkee temps bi amee na ko.
Allez-y.
Voilà, après dinañ ko may rek parce que jox naa ay image kii. Comment dire?
Dina la ko
Ismaël, waaw. Léegi xam nga li ñu tuddee tey opposition moo existé gul. Gaa ñi dañu am seen meru bopp, di xool ay porox ndoolo yu ñuy dóoree ci kaw nguur gi. Yaa ngi dégg?
Ci seen intérêt bopp.
Oui, Bougane moo waroon génne oto mi sax dimbali nit ñi ñu dem voyage. Oui, kon boo gisee ku ko defar doomu réew mi. Lan la Malick def mu dem lu bon?
Manque d'intelligence rek.
Malick jëlu benn société transporteur boo xam ne Malick bu jëloon benn société transporteur jox ko mbir mi mu dem ko, ñu ne kon dafa bàyyi ñii.
Par parlo xaajaloo.
Mais lu ñëpp bokk la joxe. Lu ci nit di wax.
Ñëpp rafetlu ko.
Ñëpp rafetlu ko. Bu ñaaw ci xare bi. Seen xol kontaan ba ñuy ñaali Malick, Yàlla na fi Yàlla yàgg. Léegi bu ñu la dégg ngay waxat yow, le contraire lañ lay ñaanal te baaxul. Gaa yaa ngi naan siiw déwén, gaa yi de ko ne kaar yi ñëwaat. Te baax na ci ñoom, làmb nañ ko, nooy na. Gaa yi suba dañu naan Malick jaru sax ñu dem gaar ba, xoolal gaar kaar yi fenn rek. Gis nga loolu nag nga ne li mu def baaxul.
Màggal géegi ñëw na ci bàyyi xel tuuti.
Loolu dañ ko war a
Te nag xanaa Bougane ci boppam ma wax en tant que ku nekk murit te mu dëggu ci moom.
Wallaay.
Bu Malick defoon loolu ci côté gàmmu Touba, Magal Touba, yaakaar naa du réagir nii.
Ah, ñu ngi xaar fan la mbir mi mujj.
Surtout Tabaski bi nga xam ne feetu jullit ñëpp la, waxuma la murit, Tijaan, Laayeen, ñëpp ko bokk. Boobu nekk suñu feetu ñun maam Ibrahim.
Wallaay.
Yonent bi nga xam ne moom la Seex Amadou Bamba fonk. Benn moom sunnaam lay beesal. Ñu dund sunna yonent boobu Seex Amadou Bamba di béggee. La ñu doon beesalaat fële ci Tabaski gi.
Wallaay.
Oto bu yóbbu gaay nga ni ki ko def li mu def tegu ko ci yoon. Ah, ñu bàyyi ko conscience am rek.
Fatima, Li El Malick def, état bi da ko war a copier.
Mi ngi jàppale.
Secteur yi nga xam ne privé bee fa nekk yëpp, secteur bi dañ la war a concurrencer. Surtout que ci domaine nu mu tudd habitat bi.
Surtout, c'est important.
Gis nga logements sociaux yi, dañu war a ñëw ak doole ñu concurrencer bailleurs yi privés yi fi nekk, di exploiter sénégalais yi. Loolu moo war a gis nga boo ñëwee concurrence, gis nga ki jël xaalisam, jënd otom wala jël xaalisam tabax këram, kooku mënoo ko imposer ay prix. Kooku xam nga li ngeen mooy lan? Fu mu tabax wala fu mu teg otoom, nga teg oto état ci wet bi. Buy jaayee 10 000, nga jaayee 5000. Sénégal il sera libre de tànn li ko neex. Loolu bépp bu ko defee léeg-léeg ñu régulariser prix. Loolu la état war a copier. Loolu mooy cadre te tamit warul yem ci événement kese. Dafa nar a nekk tout le temps. Tout le temps moom ay oto yoo xam ne état dafa war a jël am wàll ci transport bi. Tous les secteurs yi nga xam ne day générer xaalis, état ci am war a am wàll.
Muy lu ñeel développement di lu Am solo.
Loolu moo war a nekk. Loolu moo war a nekk. Dañu war am ay transport public yoo xam ne état moo koy moom, mu nekk mettre ko à la portée des populations, ñu koy mën utiliser. Mais dañ leen war a concurrencer, moo gën ñu leen bàyyi marché ñu def lu leen neex.
Mi ngoog.
Waral jàppal ma jàpp bi, ndax lu am solo la ci réew mi.
Waaw, jàppal ma jàpp bi, les guides du Sénégal, ñoom ñoo ko initié. C'est des gens yoo xam ne des jeunes filles kii xam ne ay xale yu ndaw lañ.
Ndeysaan.
Mais teel am esprit de citoyenneté.
Entrepreneuriat.
Ñoom à la base, seen cause, c'est une cause sociale. Dañuy jàppale leen yenn couches yu défavorisées yi, surtout que les femmes. Léegi noonu ñuy jàppalee femme yi, dañuy fekk benn femme buy jaay, ñoom ñu ñëw jëlal sa marchandise, dem jaayal la ko, affaire yooyu. Léegi nag lañ dem ba gis benn école bu nekk Pout. École bi dafa délabré wu.
Ndeysaan.
Ñu bëgg ko réformer. Mais amuñu moyen ko mën a réformer. Léegi nag ci lañ toog xalaat ne attends, ñu organiser ay foire ci seen savoir faire ñoom. Dañuy créer ay produits. Organiser benn foire bi nga xam ne mi ngi war a am le 6 juillet, fait place de la Nation.
Samedi.
Waaw, samedi 6 juillet, place de la Nation. Léegi ci foire boobu noonu, lépp lu ñu fa am comme recette, ñu utiliser ko pour mën a réformer école boobu noonu nekk pour.
C'est très important.
C'est très important. Moo tax léegi nag dañu xaw a manqué doole. Parce que c'est des jeunes filles nga xam ne ay écoliers lañ. Ñu si gën a nekk mag, c'est des étudiantes.
Ay waaw.
Waaw.
Duñu ay mag.
Ay xale yu ndaw lañ. Tranche d'âge bi entre 16 à 25 ans. Léegi tax nag ñu ngi appelé à tous les Sénégalais yi nga xam ne dañuy dooleel citoyenneté, ñu ñëw jàppale leen ci œuvre yooyu ñu bëgg mettre en place.
Levée de fonds bi aussi.
Levée de fonds beeg, jàppale leen ci logistique bi surtout. Man moom, par rapport ak ñi ma xam, surtout gouvernement bi nga xam ne ñu ngi œuvre dans le social, dinañ jéem dem ak dem si ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen ñu ñëw ñu jàpp ci loolu noonu. Parce que état koo xam ne ñëwul di la ne jox ma, mais day entreprendre.
Kuy entreprendre di dem, da nga koy buux mu dem.
Kooku yomb naa dimbali. Waaw. Maa ngi saluer tamit seen chef bi, Daniela. Daniela Badji.
Mi nga.
Moom da ciy jàpp bu baax te jàmbaar la. Yéen tam naa ngi ci wax pour tamit pour beaucoup plus de visibilité.
Amul benn
pour événement bi mën nekk réussite.
Bu soobee Yàlla, mi ngoog, salon de l'entrepreneuriat lañ ko duppee. Jàppal ma jàpp loolee nag dana am incha Allah bu samedi jotee le 6 juillet fële ca place de la Nation. Bu ko defee rek ñu ñoo jàppale sunu ay sœur, ndax ay jigéen la ñu, jàmbaar la ñu, ndax lii dana ko soxla ci réew mi, maître. Ndax nag bu ñu toogee ba ay ndaw, ay jigéen, ku ci ne nag waxtu yoroon la fekk ci loo xam ne amaana yaa ngi ci noos ak lu nu mel, ngay jublu ci li nga xam ne nag moo ñeel développement réew mi, rawatina tabax, jàppale ñi nga xam ne mooy école yu am problème. Loolu c'est très intéressant.
Une brillante initiative en tout cas. Donc acte de citoyenneté la. Je crois que c'est un acte, au-delà du fait que tey ji mu nekk un acte salutaire, yaakaar naa ne état bi war na leen a mën a accompagner. Donc accompagner leen à travers des yéen aussi ngir ut ay partenaires. Donc au-delà de l'accompagnement de l'état, ngir ut ay partenaires yoo xam ne dina leen mën a aider dans ce sens-là. Donc yaakaar naa ne buñ defee lool, et c'est pas la première fois. Je sais pas, xam naa initiative bi yéen a ko jël. Mais Ousmane Sonko même bi mu nekkee opposition doon na def ce qu'on appelle les vacances agricoles patriotiques. Mooy vacances bu jotee mu ne enseignants yi dem leen ngeen def ay cours de vacances gratuitement. Wala mu jël yenn éléments yi yóbbu leen en tout cas ci tool yi, ñu dem ñu bay gratuitement. Donc boo leen ñëwee ngeen perpétrer une telle pratique, yaakaar naa ne day gën a.
C'est les guides du Sénégal quoi.
Ah.
Guide yi la, les guides du Sénégal.
Tout à fait, ñoom day nekk un acte boo xamante ni vraiment c'est un acte salutaire parce que Sénégal lañ ko defal.
Bien sûr.
Parce que bénévolat la en quelque sorte.
Ça qu'on attend.
Leen loo xam ne yéen a ko ciy gagné.
C'est important.
Donc comme ni ko Fatima waxee tout à l'heure, vacances mënoon ngeen ko consacrer en tout cas à la détente, divertissement. Mais boo leen ko consacrer ci def loo xamante ne c'est des actes.
Ni nguur gi weesu dem France di buloo rek.
Vraiment, donc nous souhaitons en tout cas que vous soyez accompagnés par l'État, mais aussi que les partenaires viennent en tout cas apporter leur soutien pour que li ngeen nas lépp en tout cas mu mën a yemb.
Mi ngo di jaajëfal leen bu baax a baax, di fàttali rendez-vous bi le 6 juillet la incha Allah. Bu ko defee rek ñu daal di fay daje, mbooleem lañ fa yëkkati ci ay fonds rek ñu yóbbu ko ci yenn ci ay écoles yoo xam ne war nañ leen mën a jàppale. Bu ko defee mbir mi.